Jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen, saa bu actualité amee, plateau yu am solo wala sax soxlay askan bi. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu del siwaat file ci Soumbédioune. Gannaaw nag xele bi ngeen di gis ma dendal, yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko, moom la ñu fi jëloon ni ki barke démb, mu nekk Baye Djily. Baye Djily nag dëkkoon fële ca Touba, daa di dawe woon daara ja gannaaw bi nga xamante ni màggal gi wala sax màggal ci jouru màggal gi la jóge woon Touba ñëw file ci Dakar. Boobaak léegi nag ay mbokkam daan ko wër. Gannaaw nag biñ tourné émission bi ni ki barke démb, mën naa ne sant Yàlla bu baax a baax, ndax Djily mu ngi ni toog, waaye keneen ki nga xamante ni moo toog ci beneen côté bi, mën nañoo ne ay mbokku Baye Djily la, moom mi nga xamante ne nii tey moom la ñu daal di rek jël si. Ki nga xamante ni aussi moom moo yoroon Baye Djily di Basir, moom aussi mu nga ne le toog. Waaye damay nuyu ki nga xamante ne nii mooy kilifa ci Baye Djily, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, nan lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Birane Mbengue.
Birane Mbengue, lan nga ci Baye Djily?
Baye Djily nijaay laa ci moom.
D'accord, tey ñu ñëwaat fi gannaaw bi nga xamante ni tourné nañu émission bi ak Basir ak Baye Djily mi nga xamante ni moo di seen doom. Tey ngeen jóge Touba wala sax ngeen jóge fii da ñëw seet si ki nga xamante ni moo di seen doom. Ndax mën ngeen ñëwalaatal tuuti rek seen doom jooju ci yan anam la réeree woon?
Waaw soxna si, waaw, ñu ngi leen di sant. Bala ñoo wax dara, di sant gaa ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñoo yor Baye Djily di ko toppatoo ay weer Yàlla def nga na seen doom, muy ñoom Basir, gaa yi ñëpp rek buñ limee dañuy jum. Ndax wax dëgg Yàlla ñoom seen taxawaay bii ñu amee fii, wax dëgg Yàlla kenn ku nekk war nga cee jàngate, ndax nit ku nekk rek mën nga am lu baax fenn fu nekk. Ndax ay xale yu ndaw dañuy dawee ci daara yi di ñëw fii, ñoom ñu leen di toppatoo ni waree, mel ne ku nekk seeni kër. Te loolu nit ku baax rek moo man loolu, rawatina seen site bi nga xam ne di Wassare TV. Ndax ñun ñi bu Yàlla dogalee ñu gis jëmm ji ci seen site bi la bàyyi ko, te bari na ñu nga xamante ñu ngi mel nii. Ndax yéen it boobaak léegi li ngeen di def nii lu yombul, da ngeen di bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp ngir def si lu baax. Ndax xale moom moomin la rek, ku koy dimbali te Yàlla tax, suñu borom dana la ko fay.
Baye Djily moom kañ la jóge woon Touba wala kañ la jóge woon rek ci daara ja mu nekkoon?
Waaw, Baye Djily yaakaar naa mi ngi daw ay côté màggal, yaakaar naa jamono yooyu la bàyyi ko ci daara ji, ci la day woon foofu daal, ñu di ko wër, ay mbokkam di ko wër ba niñ ko déggee ne mi ngi fii nii. Waaw, jamono yooyu la wax.
Jamonoy màggal ba léegi ngeen ko doon wër, mais déggu leen ko woon fenn, gisu leen ko woon fenn aussi?
Non, dégguñu ko woon fenn, gis ñu ko fenn. Xanaa bi ñu Yàlla dogalee mu feeñ ci site bi nii rek ci lañ ko doog a xam.
D'accord, ndax Baye Djily bi nga xamante ni gis ngeen ko, ndax sekkal ak ngeen ak waxtaan, lan ma tax mu daw daara ja ak lan lañ ko fa daan def exactement?
Waaw, jot nañoo waxtaan ak moom. Nee na mi ngi mel ne jéng bi daal, xam naa lu ko dawloo ci lu bokk ko doon jéng. Nee na xam naa yëfi xale rek, léeg-léeg ni mu war a yaatoo ci biir daara ji ak xale yi dañ koy torturer, morom yeeg yooyu, ak léeg-léeg dañ koy indi lay xewal ñu di ko lekk, te xam naa kilifa gi du ko yëg. Ci yooyu daal la wax ci lim jot a wax moom ci ay kàddoom, waaw.
D'accord, Baye Djily moom c'est la première fois muy dawee ca daara ja wala moom mosoon na fa jóge?
Waaw, Baye Djily yaakaar naa def na ko ñaari yoon, bi mooy ñaari yoon, waaw.
D'accord, ndax yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkam, yéen a ngi dem ci daara ja nga xam ne foofu la nekk di ko seeti wala sax di ko nemmeeku, di xool ci lan la nekk exactement?
Moom daara ja sax soriwut ak fi mu doon dëkk, ndax daana jël si ay añ ak ay reer ak yooyu. Waaye xam nga daara moom xam naa day toll foo xamante ne dañ buñ ko bañ ko aayee, xam naa loolu ci la ko andil ay jafe-jafe muy génn ak yooyu. Waaw, ndax daara ja mu soriwut ak fi muy jàng, fi mu dëkk, waaw.
Mu mel ni aussi daal dinay wax ci ay kàddu comme ne buñ ko mayaan xaalis bu ñëwee ustaas bi da koy dóor, ndax loolu aussi jëm ngeen a def ay gëstu ci li ka nga xam ne daal dina koy yëkkati?
Waaw, loolu de moom jàllale na ko ci ay kàddoom, mais nag wax dëgg Yàlla boo bañee wax lu leer, xaw ma ba xam waajuram gëstu na ko wala déet. Nee na daal bu ñu ko daan may xaalis bu ñëwee gaañi dañ koy jël ci moom, waaw.
D'accord, ndax yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkam da ngeen a pare pour yóbbu ko delloo ko ci daara ja wala da ngeen a pare ngir choisiral ko feneen foo xam ne mën na faa nekk?
Waaw, incha Allah rabbi loolu lañu choisir, ndax gone bu fekkente ne da nga ko yóbbu ci daara, maanaam mu defa daw di dem ak a ñëw, boo ko fa yóbbuwaatee la mu defoon lu ko raw lay am. Te ginnaaw def na ko ba Yàlla dogal ba mu tegwaat ci loxo, li gën mooy tànnaloo ko li mu bëgg, moo xam daa bëgg a dellu ci daara ji wala yeneen daara joo xamante ne pour jàngi wala internat wala leneen daal, yaakaar naa mooy li gën, waaw.
D'accord, ñu gis ne aussi ñi nga xamante ni dañuy jóge daara di daw te ñu si bëri bu ñu dawee seen mbokk yi di ñu xam fan la ñu nekk. Lan nga xalaat ne exactement loolu mooy dawloo xale yi ci fi nga xamante ni foofu lañ leen di yóbbu, muy ci daara ji?
Waaw, li ma ci jàpp lu ci ëpp mooy ñu ci bëri en général, muy ñu ci bëri ñu jël seen doom yóbbu leen ci daara ji.
Duñ nem ak yenn condition lañ nekk, dañ leen di bàyyi rek jox la sëriñ daara bi, te sëriñ daara bi xëyut gontut. Daanaka léeg-léeg ci li dongay di yelwaan ci lay mën a dunde ak yeneen ak yeneen. Rawatina gone gu nekk, ndem doom ji nekk sa kër di jàngi nasaraan wala feneen, saa bu xëyee am na lu war ci yow nga di ko def. Même dongo ji nekk ci daara ji, boo doon def loola, sëriñ daara bi du yelwaanal sa doom te du sonn. Ndax man mii di wax, samay doom ñu ngi ci daara ji, mais daara internat lañ nekk di jàng. Waaw, daanaka man am ay weer du ma leen dégg, mais lii seen waa wàccuwaay dama koy def. Kon loolu tamit waajuru nekk war na cee bay waaram daal. Du da ngay jur sa doom rek sànni ko ci daara mel ne luy daw responsabilité. Loolu tamit ñëpp ay doomi taalibe lañ, mais tamit loolu tamit waajur yi nañ ciy nemmiku, muy góor ñi di jigéen ñi, di xam li seeni doom nekk. Bu ko defee sëriñ daara bi moo ne lii responsabilité mu jël ko, waaw, mu di ko def, di ko bàyyi xel. Waaye comme ni ñuy def nii nii moom man ànduma ci, ndax fii bu ngeen fi ñëwee xale yu bëri ñi ngi fi, ñu ci bëri seeni waajur ñi ngi leen di wër, ay xale yu bëree bëree fi nekk. Wax dëgg Yàlla, ni ñu amee sens suñu doom feeñ, amaana am na ñoo xam ñi ngi fi di gis ñu seen ndey, gis ñu seen baay. Kon loolu tamit nañ ñëw di nemmiku, surtout site bi di leen ko suivre, ndax liñ ci jàllale ci ay xale yoo xam ne yu mel nii bëri na, muy Wassare TV, waaw.
Tey naka ngeen ko doon dundee gannaaw seen doom réer depuis un mois ak léegi, xamu leen woon ci lan la nekk aussi, ak mbedd mi comme saa su nekk ni mu koy waxee, li nga xamante ni nekk na fi, mu nekk njubadi gi nga xamante ni mu ngi ci mbedd mi?
Moom koy metti lool, ndax wax dëgg Yàlla waajur bu xisee jur doomam, rawatina bu jigéen, doomam dëddu dem ke xamul fu mu nekk, xamoo mi ngi dund, xamoo dafa dee, loolu moom métti rek la def. Wax dëgg Yàlla métti rek la def. Moom daal ñuy saytu xale yi bu baax a baax, muy daara yi ni jàng, di leen jox gën a ko wàccuwaay. Boo ko defee lii du am, ndax xale bu nekkee foo xamante ne neex na ci moom, wax dëgg Yàlla du daw, ndax daw bi amalul la njariñ, amalul xale bi njariñ, day tax mu ànd ak yeneen xale yoo xamante ne bokkut ci moom, te bu boobaa tamit yaa tooñ sa doom daal. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom.
Tey gannaaw ba nga gisee sa doom, ba wala sax ba ngeen gisee seen doom, ban yëg-yëg ngeen am aussi?
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan lool. Waaw, kontaan nañ, di sant gaay yi ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu liñ ci fekk sax moom daa mel ne xale mi ngi këram. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax.
Ban message ngay lancé aussi ci ñi nga xamante ne nii ñoo ngi doon seetaan site bi te ñuy jàpp ci ñaan yi ak wax yu rafet yi aussi ci côté?
Waaw, wax dëgg Yàlla site bi moom li ñu leen di sante mooy lii ñuy def rek, ndax ñi ngi liggéeyal Yàlla te ñi ngi def lu baax, ndax ñi ngi dimbale xale yi, ndax fii nii xale yi bëri nañ ñu nga xamante ne ñi ngi sànku fii. Kon kii boo amee chance am ñu ko dimbali di ko jàppale, am na ñu ko amut. Waaw, kon boog nañ ne ci jàppaat bu baax a baax, te yéen ñëpp ngeen di jóg di si teewlu site bi, ndax ñi ngi ci lu baax. Sant nañ gaa yëpp nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi jéglu bu baax. Jërëjëf soxna si, ok, merci, jaajëf.
Jili.
Waaw.
Ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Xàmmee nga ñi la seet si nii?
Waaw.
Say lan lañ?
Nijaay.
Say nijaay lañ. Kontaan nga bi nga leen gisee?
Waaw.
Da nga pare pour dellu daara ja wala da nga bëgg ñu dugal la feneen foo jànge?
Waaw.
Da nga bëgg ñu dugal la feneen foo jànge?
Waaw.
D'accord, merci beaucoup. Kon da nga fas yéene ñibbi Tuubaa nii?
Nii laa ànd. Waaw.
Da ngay ñibbi Tuubaa. Waa Ndakaaru dinañ la namm de.
Waaw.
Kon xam naa boo jëlatee vacances wala nga am fête nga ñëw seet si leen.
Waaw.
Da nga jàng bu baax, dégg nga? D'accord, merci beaucoup. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Abbas Mbeng.
Abbas Mbeng, lan nga ci Baye Djily?
Baye Djily nijaayam la.
Nijaayam nga. Tey gannaaw bi nga xamante ni def nañu émission bi, ngeen ko doon wër depuis un mois ngi nii, ngeen daal di koy gis mu nekk file ci Soumbédioune, lan nga ci mën a sànni ci ay kàddu?
Waaw, xanaa yéen waa Wassare TV di leen sant, di leen gërëm, ay cant goo xamante ne am na fu muy tàmbalee mais amul fu muy yem. Ginnaaw Yàlla buñ gisee Baye Djily mi yéen a tax, ndax avant màggal ba léegi ay mbokkam jaaxle woon nañ lool ci moom. Waaw, barki démb defe naa bi ngeen ko dugalee ci lañ ko gis, ci lañ doog a xam fu mu nekk, ci lañ doog a mën a firee. Waaw, ba tey ba bi may ñëw fii di ko xool si sax dama doon tànte mi ngi fi wala nekk fi, taxul ñu gëm ko. Waaw, ba bi ma toogee nii gis ko ci la ma yaayam woowee, bi ma ko waxee mu ne ma jàkkaarloo nga ak moom, ma ne ko waaw mi ngi nii de, ma woo ko téléphone jox ko ko, ci la doog a gëmee loolu. Waaw, day di sant rek nag. Waaw, gëmu ko di wax dëgg Yàlla, bi ma ko joxee téléphone mu wax ak moom ci la ko doog a gëmee daal. Waaw. Non, sëriñu daara bi di wax dëgg Yàlla moom lam ci am moom mooy daw na rek. Waaw, moom heure baag yooyu xamu ko. Waaw, wax dëgg Yàlla xale yi moom de daanaa gis moom muy jël si añ ak reer ak yooyu, mais nee na nag comme biñ ko boolee ñu téye ko fa jël seetu ko, xam naa stress boobu xam naa bokk na li tax mu daw daal. Waaw, da daan xaw a am liberté di génn yooyu noonu daal, di xaw a def yëfi gone. Xam naa bi ne ba amatul loolu Li tax mu yokk ci la bokk xam naa. Daara ja waaw, man moom daw ma fa dem, mais moom nee na yaayam daana fa jaar di ko may xaalis daal waaw. Waaw, nee na moom da ko doon dóor moom, wax dëgg Yàlla dañ ko doon dóor. Waaw, nee na dootu jéng nañ ko fa, bii mooy deuxième fois moom mu daw waaw. Waaw, loolu moom danañ ci gën a waxtaan ak moom, xool ni mu gën a baaxee daal, ndax lii gënalul kenn daal, sa doom dem nga sonn ci, xëy na leçon lay doon daal. Danañ ci gën a jëlaat ay matuwaay daal waaw, bu soobee Yàlla moom waaw. Xanaa sonn rek, wër a wër ba sonn, foo am yaakaar nga dem fa doo gis. Waaw, wër nañ ba Yàlla dogal daal suñu xel jeex, ñu ne léegi nañ toog xaar Yàlla. Waaw, ba bërki démb ñu gis ko ci seen site bi. Waaw, di sant rek. Waaw. Ah, xanaa ñuy gën di contrôler seen doom yi, di leen gën a téye, ndax tey kii nga gis ni bu doon tey jii ku dëgër la, fi mu nekk nii milieu bi mën na fee yàqoo, milieu bu yomba yàqoo la, milieu bu yomba bona. Waaw, tey di sant ñi fi nekkal ñi, ñoom Basiir ñi, ndax taxawu nañ ko daal. Waaw, situation yi ñu ko fekkee nii moom sant rek wax dëgg Yàlla am. Waaw, doom yi daal nañ ciy gën a farlu, di leen gën a téye, di leen gën a mën a contrôler. Waaw, ndax lii daal doy na war daal, waaye nag Yàlla na Yàlla gën a doole rek. Waaw, ñu gën a farlu rek. Waaw, xanaa di leen sant rek yéen waa Wassare, fu ngeen bëgg seen site bi dem fa, Yàlla na fa dem. Waaw, ndax Yàlla sant nañ leen, cant gu am na fu muy tàmbalee mi amul fu muy yem. Yàlla mi amul pay daal, Yàlla na leen fayal boppam. Sérieusement, ñun askanu Mbengeen moom amuñu seen fay moom. Waaw, ndax jëmm ji ñu gis ko ngir seen site bi, looloo tax buñ ko gisee. Waaw, dañ leen di sant rek. Waaw, jërëjëf, rafet na.
Bassirou, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Tey ñu ñëwaat file ci Soumbédioune, gannaaw bi nga xamante ni def nga émission bi, ki nga xamante ni moo di sa doom Baye Djily, ay mbokkam daal di ñëw ngir jël si ko. Yan kàddu rek nga ciy mën a sànniwaat, dolliwaat ko ci li ñu waxoon?
Waaw, loolu moom dañ koy sant Yàlla rek, ndax ñun moom loolu lañ ci bëggoon. Billaahi, loolu lañ bëgg. Xam nga rek, xale boo xamante ne nii xamoo ay mbokkam, nga gis ko sa dëkk, waaw, il faut nga jàppale ko quoi ba mu gis ay mbokkam. Ndax ñun moom buñ neexoon ne xamuñu leen, mais non, ñun taxaweewuñu noonu, ndax dañu am ay rakk. Tey mënoon nañ dund lii ci àll bi, ñun ñuy sonn ak yooyu. Moo waral tey biñ demee tey ba gis ay mbokkam, waaw, dañ koy doolee sant Yàlla. Billaay, ndax ay mbokk yu baax la am. Waaw, mooy loolu daal. Su ma sañoon nag, bu dee moom jàng la bëgg, nañ ko jéem a xoolal tey fenn fu mool ñu dugal ko foofu mu jàng. Bu dee tamit métier la bëgg tamit, buñ ko forcer, nañ ko bàyyi. Ndax tey bu demee tey ba nekk teel a dugg métier, am teel ko mën, dina teel a mën a dimbale ay waajuram ak yooyu. Xam nga rek, waaw, ñun moom, waaw, gaa yëpp moom instant dañ kontaan moom, billaahi dañ kontaan trop ak Serigne Touba.
Lan ngay lancer message aussi ci yeneen waajur yi nga xamante ni ba léegi ñu ngi wéy di wéy wér li nga xamante ni moo di seeni ay doom aussi?
Waaw, yeneen waajur yi nga xamante ni ñu ngi wéy seen doom, ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla rek ñu gaaw a gis seen doom. Billaahi, dañ leen di ñaanal Yàlla rek, ndax xam nga loolu moom dafa metti. Negam yow magum jëmm, yaay bañ a nekk ci biir kër, sa yaay di la woo wala sa papa di xool ci loo nekk, waxtumal nag xale. Mais képp ku sa doom réer rek, Yàlla na la Yàlla niital nga gis ko.
D'accord, nga yoroon xale bi boobaak léegi depuis un mois ngi nii, gannaaw ba nga gisee seeni ay mbokk tamit, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaante rek, kontaante rek laa am ci loolu. Ok, ñu ngi lay jërëjëfal.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Gannaaw nag nii lañ leen ko waxee woon, ñu del siwaatoon file ci Soumbédioune, gannaaw Baye Djily mi nga xamante ne ni dafa jóge woon Touba, un mois mu daal di koy def file, nekkoon ak ki nga xamante ni moo di Basir. Ba ñu defee émission bi niki barki démb nag, ay mbokkam daal di nañuy woote tey jii ñu daal di koy jël si. Mu nekk kontaante comme li may wax saa su nekk rek, sa mbokk, sa doom bu réeree di ngay nekk si jafe-jafe, nekk ci tiitaange, ndax danger bu bëri bi nga xamante ne ni mu ngi ci mbedd mi. Donc yéen ñi nga xamante ni seen doom réer na, ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla feeñal ak jàmm ak salaam, waaye feeñal leen ci li nga xamante ni moo di sagom. Waaye di félicité ki nga xamante ni moo di Basir moom aussi bu baax a baax, ndax jàmbaar la, te aussi nit koo xamante ni xol bu rafet la yor, ndax nit koo xamante ne ni dafa bëgg xale, koo xamante ni gis na ko daf koy def ni boppam, téye ko di ko toppatoo ba gannaaw bi nga xamante ni ay mbokkam ñu ngi koy jël si. Bu ko neexoon tamit mu jël xale yi di leen def loo leneen, wala sax mu leen def loo, wala sax mu leen di jël loo yoon boo xamante ni du yoon bu baax bi. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu Bu baax a baax, di ko félicité bu baax a baax, di jaajëfal aussi mbokk xale bi nga xamante ni jóge nañu Touba ñëw file daal di jël si xale yi. Waaye tamit fàttewuñu benn yoon internet yu Wassare Société yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen i actualité ak si semaine taalibe Serigne Abdoul Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.